Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba, ñoom ñi nga xam ne borom mi ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu juróom benneelu jataay ci sunu xasida ak yaa xayra dayfin, nga xam ne ci bahrul basit 14 bayit la. Sëñ bi di ci tatagal weeru koor, di wax ay ngëneelam ak ngëneel yi ci ne. Ñëwoon na ko yow yaay gën gi gan, ñëw indi mbégte, indi madar, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay wax dalal jàmm. Yow de gan gu tedd nga guy siyaar si at ba faw, waaye ñu di la berndeele ci teraangay topp Yàlla. Waaye nag yow de gan gu màgg nga de fa sun borom ak ci borom xam-xam yi ak ña ragal Yàlla ak ña jub. Yow daal da ngay faj aajo, di fari bakkaar, waaw, di dindi al axyaar, lu dul Yàlla nga dindi ko ci xol. Tey nag kon mooy juróom benn jotaay bi. Wa saafidan kulla shaytaanin bi ma maahu wa mutxifan li sawil ihsaani bi safadi.
Wasaafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mudhiban li zawil ihsaani bisafadi.
Mu tàmbalee ko wa saafidan mooy bayit bi. Yow de da ngay saafit, ñi ngi ko xaree ci fi'lu saafada, mu jugee ci safada, nga xam ne mooy firi jatang wala yeew wala tënk. Wa saafidan kon aji jatang, aji ceene, kulla seytaanin. Kon saafit mooy rek jatang wala yeew wala yu demee noonu, mu xayyad, ku ñu ceene, ku ñu yeew ak doole, ku ñu ceene. Kon wa saafidan kulla shaytaanin bi ma maahu, maam dañuy jatang bépp saytaane ak lam àndal ci aw ay ak wala jëf ju ñaaw. Wa saafidan. Kon wa saafidan moom la tàmbalee bayit bi. Mu misaal nag melal wala def li ñuy wax istihaara, may mel ne seytaane lu ñuy yeew la. Kon wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu. Kon gis nañ foofu sëñ bi def ci li ñuy wax istiaara, mel ne seytaane lu ñuy yeew la, mën nañ koo yeew, mën nañ koo jatang. Kon baat bi dafa am solo lool. Wa saafidan kulla seytaanin bima maahu, kulla seytaanin bima maahu, kulla gi dafay tegtale assumuliyatu wal istiqraaq. Bépp saytaane day lamal bépp saytaane rek, bépp saytaane ci sans exception, ci lu amut ak settee, bépp saytaane bilastisna, ci lu amut ak settee dañ lay jatang ci weeru koor bi. Saytaan moom itam ismu mufrad lañu laaf ko ci kullu, ñu ngi ci jublu as saytaanul xaqiqi yi, saytaane bii ñu xam, wala bépp esprit boo xam ne esprit bu bon la. Bi ma maxaxu ak nag lam àndal, Moom saytaane sosu dañ leen di dañ koy jatangaale. Bi maa maxo bii gi xarfu jarin la buy tegtale almulaabasatu awil musaaba. Maa gi ismu mawsul la. Maxo gi lépp lu ànd ak saytaane rek, lépp lu mu àndal ci aw ay ak ci jëf yu ñaaw yépp, ci caay-caay ak ci kàccoor, lépp dañ koy jatan. Kon du saytaane rek, waaye lépp loo saytaane ànd rek ci ay pexe, ci lu bon, loolu yépp dañ koy jatangaale. Kon kull gi dafay firi assumul yu assumul yutu, day jox phrase bi, day jox jumla bi, maanaam mu doon loo xam ne day ndar képp bépp saytaane. Waaye du saytaane, waaye day du saytaane dong, waaye ak lépp lu saytaane, lu ànd ak saytaane. Jëfi lépp, ay jax-jaxalam ak ay pexeem ak yépp dañ koy jëtangaale. Kon wasaafidan kulla seytaanin bi ma maxaw, gis nga jumlatun xasiira la, waaye dafa ëmb maanaam mu am doole, maanaam mu sadral saytaane ak lim àndal ak pexeem ak ay jax-jaxalam ak ay yàqam ak lépp dañ koy jatangaale. Kon bépp saytaane ak lam àndal dañ koy jatang, jax-jaxalam ak jëf ju ñaawam lépp dañ koy jatang. Kon weeru koor dañuy jatang saytaane, jatang ay mboolem lu saytaane àndal ba du mën a yàq. Kon loolu mooy xabb wu njëkk bi, wasaafidan kulla seytaanin bi ma maxaw. Xabb ñaareel bi nag mu jëm ci wa mutrifan li sawil ihsaani bi safadi. Maanaam weer koor ni mu nekkee weer woo xam dañ ci jatang saytaane, noone la weeru koor nekk mutxif. Mutxifan ismu faahil la, ñu jëlee ko ci ab xafa, te mooy ki joxe, ki maye lu riche, wala mu joxe hadiye ju am solo. Gis nga kon li weeru koor di jox ñi rafetal moom lay indi. Nga xam ne baat bi dafa ñëw ci siiqa ismul faa'il di tegtale lu wëy luy répété wu. Maanaam weeru koor day may di may di may ci dappetu mboolem ñiy rafetal, di leen jox ay cadeau. Wa mutxifan li sawil ihsaani bi safadi. Weeru koor daal day maye, day teral. Mutxif bu ñu ko waxee mooy kuy maye loo xam ne lu gànjaru la, kuy maye loo xam ne lu am valeur la. Kon weeru koor day may. Ñan lay may? Ñii rafetal, ñii rafetal li sawil ihsaani. Kon ñooñu la weeru koor di may, te it dana wax lim leen di may. Li sawil ihsaani, laam gi xarfu jar la di tegtale at taxsiis wal istiqaaq. Kon weeru koor ñooñu mooy may ñooñu nag, mooy li zawil ihsaani, mooy ñi rafetal. Zawi moom itam ihsaan mooy ñi ñooñu rafetal, ñi nga xam ne dañuy rafetal. Al ihsaan masdarun min al fihli ahsana, mooy ñiy jëf-jëf ju baax, ñi jëflanteeg lu rafet ak ñeneen ñi, ñi jaamu Yàlla te di ko sellal. Ni mu rotee ci xadis: al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraahu. Kon ñi ñooñ ihsaan, ñoom la weeru koor di jox may yi, ñoom lay teral. Teral teraanga jooju ak may yooyu yu gànjaru yooyu yu valeur yooyu weeru koor di jox, mi ngi koy jox asxaabul ihsaan, ñi nga xam ne dañuy defaral, dañuy rafetal, di jëf lu baax, di xereñe seen jëf, di jaamu Yàlla ci sellal. Kon ñi weeru koor di jox may yooyu mooy ñi sax ci jëf ju baax, jëf ju rafet.
Kon am na solo lool. Kon ihsaan daal melawu am solo la de, ndax ñoom la weeru koor di jox may yooyu. Kon al ihsaan dafa am maxnaa yu bari: jaamu Yàlla, jëf ju baax, jikko ju rafet, yooyu yëpp mën naa dem ci ihsaan. Sellal mën naa dem ci ihsaan. Kon mutxifan li sawil ihsaan, ñi nga xam ne ñoom ay nit ñu baax lañ, di rafetal seen jëflante ak seen jaamu Yàlla, ñooñu la weer koor di may lu gànjaru, lu fëlëre. Mu teg ci mutxifan li sawil ihsaani bi safari. Loolu muy may nag te di ko may ñi rafetal mooy as safari, as safat, as safat mooy alataau, ay may la leen di jox. As-safat day firi ay may, muxarraniina fil asbaadi. Boo demee ci sourate Ibrahim ci Alxuraan na nga ko fekk. As-safadu mooy alataau, ay may. Mooy ay may, mooy al ifdaal, mooy al birr, mooy al fadlu, mooy al yooyu yëpp mooy ñooy mutaraadif as-safat. Kon weeru koor day jox ay may yu gànjaru, yu valeure ñi nga xamee ne dañuy rafetal. Kon gis nga bayit wi, xabu njëkk wi da cee wax ne dañuy tënk saytaane weeru koor, dañuy tënk saytaane ak lépp lu saytaane àndal, lépp lu saytaane àndal ci kàccoor, ci pexe, ci jax-jaxal, ci ay ñalaju, ci yàqal doomu at, lépp dañ koy boole yee jëtangaale ko. Kon xabu njëkk wi loolu la wax. Bi ci des mu wane ne weeru koor ñi rafetal da leen di jox ay may, may yu gànjaru, may yu valeur. Kon bayit wi maanaa bu foor la am, muy bayit wu rafet. Nga gis ni ko sëñ bi séddalee: xabu bu njëkk bi mu wax ci benn mbir, xabu ñaareel bi mu wax ci benn mbir. Saytaane mi yàq, nga xam ne moom de bokkul ci ñi rafetal, ñooñee moom laa wax, daa wax ni weeru koor di jëflanteeg saytaane ak ñim àndal, te mooy dañ leen ci jotang. Waaye nag mu wax ak nag ñi nga xam ne dañuy rafetal ni weeru koor di def ak ñoom te da leen di jox ay may. Kon weeru koor dañ ciy tënk bépp saytaane, bépp saytaane rek, waaye dañ ciy may, di ci joxe lu gànjaru ñeel ñi nga xam ne dañuy rafetal. Kon bayit bi daal mi ngi noonu: wasaafidan kulla saytaani maamaxoo. Bayit wi dafa jotal, dafa gàttal ba noppi jotal. Gàtt na ci baat yi ko defar moom bayit bi, waaye maxnaa bi gudd na lool, tariis lool. Benn bayit xaaj wu njëkk wi nga wax ci li Yàlla, li weeru koor di jëflanteeg saytaan yi ak ñoom àndal, waaye beneen xab bu ci des nga wax ci nag ni weeru koor di jëflanteeg ñi rafetal, te mooy wasaafidan kulla saytaanin ma maxoo, mooy benn wet gi, mooy saytaane niñ koy def ci weeru koor ak la mu àndal. Wa muttahifan li sawil ihsaani bi safari, moom itam mooy ñi rafetal li weeru koor di jëflanteeg ñoom. Kon bayit wu fasaaxa la, waaye xoolal tadaar bi ci am, mel ne dafa am wasaafidan mooy at taqyid wal man jatang, wa muttahifan mooy al ihtaa wal ikram. Nga gis tanaaxut bu rafet booba ci am, jatang ak maye. Fee mu wax ni Yàlla di def saytaan yi, fii mu wax ni weeru koor di def ñi rafetal ak ni weeru koor di def ñi nga xam ne ñooy saytaan yi ak ñi mu àndal.
Mu def ci ak taqdim wa taxiir, mu war ne weeru koor day jatang bépp saytaane ak lim àndal. Nga xam ne dañuy dàq aw ay ba noppi, dàq ay aw ay ba noppi ba saytaane dootu mën a am influence, dootu am pexe ci kenn. Ba noppi nag soo ko wax nag teraanga ji muy defal ahlul xayri, nga xam ne waa moom dara du fa nekk ci ak yàq, dara du fa ne ci lu leen di déranger. Fekk moom saytaane jatang nañ ko ba noppi, mu soo ko jox nag ñiy rafetal, mooy ñi nga xam ne ñooy yiw lañ. Ah, weeru koor soog leen a jox ay may. Kon loolu lu am solo la. Moo tax weeru koor weeru jàmm la, weeru sécurité la, weeru may la. Ndax li ki daan yàq di yàqal doomu aadama nekk première noomu noonu doomu aadama, kooku moom dañ koo jotal. Wasaafidan kulla seytaanin ma maxu, nga xam ne daal ibtaalu suruur. Waaw, moo tax weeru koor kon ku góorgóorlu dem, ndax saytaane mi daan yàqale moom dañ koy jotal. Waaye nag ñi rafetal saytaane jox leen ay, ñi rafetal ñu dàqal leen saytaane, jatang saytaane ba noppi nag ñi rafetal ñu jox leen ay may. Kon texte bi texte bu leer la, bu am taxsiir la. Waaye xoolal wasaafidan gim tàmbale ak safat gi mu jeexee, nga xam ne xaw nañoo jege, waaye te seen maxnaa yi sore. Bay daal dañ ciy gis rafetaayu langu arab ak jekkuk sëñ bi arab, muy bayit wu gàtt te ëmb maanaa yu xóot, maanaa yu limu, wan ni Yàlla di jëflanteeg ci barke ci biir weeru koor wi ak saytaan yi, waaye tamit weeru koor ni muy jëflanteeg ñi rafetal. Nga xam da ngay xam ne saytaane mooy kiy ñaawal, moom dañ koy jatang ak ñoom àndal. Ñi rafetal nag ñu jox leen ay may yu gànjaru, ay may yu valeuré. Kon daal bayit wu rafet la, bayit wu am doole la, waaye bayit wu fees dell la. Sëñ bi def ci istihaara, def ci kinaaya, indi ci ab tadaarud ijaas, yépp am na ci bayit wi. Kon bayit wi bayit la woo xam ne baliix la, mu addir. Weeru koor daal lañuy jatang bépp saytaane ak lam àndal, waaye weeru koor day jox ay may yu gànjaru, ay may yu wëlëre, ñu ngi koy jox li tamit ihsaani ñi rafetal. Kon mën nañoo yem fii bañ a guddal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.